Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan mbokk yi nga xam ne audio yi dina tàbbi ci seeni groupe, ñu tas li nga xam ne moom mooy audio yi. Lu tax ñu war ko tas mooy dañoo gis ni wax yi wax yu garaaw la yoo xamante ni ay nit yi nga xamante ni ay féete iblis lañ, mun naa ko tuddee noonu, ay féete iblis, ay nit yi nga xam ne ñoo fi teewal iblis, ñooy taxaw nar a sànq ab mbooloo, nar a réeral ab mbooloo ci ay wax yoo xamante ni teguñu ko fenn, du ci alxuraan, du ci sunna. Day laaj ñu mel ni ñu tontu leen, leeral li nga xamante ni moom mooy dëgg. Ndax bu ñëpp noppee ci leeral dëgg rek, su boobaa musiba mun na am. Dëgg la, am na ci ay ñenn ñu ma gis ñu leen def ay tontu, waaye dama gis ni ba tey dafa des, ndax ñooñu xëy na tontu bu ñuy tontu dafa am yenn kuréel yoo xam ne ñoom moom la ñuy défendre, dafa am ñenn ñu ñuy défendre ci biir kuréel gi, moo tax ñuy def seen tontu yooyu. Waaye yaakaar naa gisoon naa ni tontu yi war na gën a mën a yaatu. Waa ji ñëpp xam nañ ko ci caaxaan, loolu amul kenn ku ci werante. Dajale ay nit ne say taalibe lañ, ñuy fecc di woy, jigéen ña fa nekk duñu muuru, di greffage, di xeesal, takk lu ëpp ñeenti soxna. Bu yemoon ci moom kese duñ ci wax, bu nekkoon mbir mi ci moom kese la yem duñ ci wax, waaye mbir mi dafa jéggi dayoo. Day taxaw ci réseaux sociaux yi di wax, ci télé yi di wax, ci rajo yi di wax. Su boobaa mun na sànq suñu ndaw ñi, mun na sànq li nga xamante ni mooy suñu population. Te ñun duñu seetaan kenn du sànq, kenn du sànq, di sànq suñu ndaw, di sànq jullit ñi. Ndax lu gën a bon mooy nga dugg ci mbir jàpp ni lislaam la, fekk contraire u lislaam la. Nga nekk ci mbir jàpp ni loolu diine la, fekk loolu ak wuuteeg diine, ak sori diine. Boo xoolee kéefër la gën a jege. Wax na ci ay waxam bane, wax na ci ay waxam bane ci nu mu waxee, mu ne sëriñam moom moo gën yonente bi, jëbbal na ci yonente bi te moo gën ci yonent, te moo gën yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ndax yonente bi yàlla da ko ne jébbalul ci Ibrahim te moo gën Ibrahim.
Serigne Touba.
Serigne Touba.
Mooy yàlla.
Mooy yàlla.
Daa jébbalu woon ci yonent bi.
Daa jébbalu woon ci Rasulullah yonent bi.
Ku ne xam na ni.
Te ku ne xam na ne.
Serigne Touba.
Serigne Touba.
Moo féete kaw.
Moo féete kaw.
Yonent bi.
Yonent bi.
Yonent yàlla Muhammad.
Yonent yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàllaa ko digal.
Yàllaa ko digal.
Mu jébbalu ci maamam.
Mu jébbalu ci maamam.
Yonent yàlla Ibrahima.
Yonent yàlla Ibrahima.
Te moo gën
Te moo gën yonent yàlla Ibrahima.
Xam nga moom déjà wax na, nee na jàngul, nee na benn araf la xàmmee ci alquran, nee na benn araf la xàmmee ci alquran, jàngul. Nit ku jàngul ndax mën na taxaw di wax ci yonente yi? Ndax nit ku jàngul mën na taxaw di wax ci yàlla? Moom nee na jàngul alquran. Lan moo ko xamal ni yonente bi dafa jébbalu ci Ibrahim? Loolu rek ay neen la, xamul lu muy wax. Amul benn aaya alquran wala benn xadis bu lay wax ni yàlla dafa ne na yonente bi sallallahu alayhi wasallam jébbalu ci Ibrahim. Yonente bi jébbalul Ibrahim, waaye yonente bi diine bi nga xam ni moom la yàlla yabaloon Ibrahim, moom la na topp diine boobu, muy wéetal yàlla, muy jaamu yàlla dong, bañ koo bokkaale dara. Booy ñaan ñaan yàlla, booy wakkilu wakkilu ci yàlla, booy waat waat ci yàlla, booy jébbalu jébbalu ci yàlla. Loolu moom mooy tawxiid. Boo jébbaloo ci keneen wala nga waat ci keneen wala ngay ñaan keneen wala nga jox sa bopp keneen yàlla, loolu def nga bokkaale yàlla. Loolu moom mooy shirk. Loolu moom mooy shirk, mooy bokkaale yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ne ko yonente bi moo gën sëriñam boobu muy wax, gën ku gën sëriñam boobu muy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ana sayyidu waladi aadam wala faxr, man maay sangu doomu aadama yi. Loolu jeex na.
Man maay sang doomu aadama yi, amul martaba bu ko gën a kawe, moom moo gën ci mbindeef yi. Yàlla xamal ko ni yaa gën ci mbindeef yi, Yàlla xamal ko ni yow yaa gën ci nit ñi. Mu ne wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, nit ñëpp yow yaa leen gën. Lii alquran la. Comme keneen ku taxaw ne am na keneen ku gën yonente bi, kooku loolu kéefër la, loolu kéefër bu leer naññ la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku ko gën. Keroog yawmal qiyaam moom la Yàlla di njëkk a wax ni, moom la Yàlla di njëkk a wax ni irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa. Keroog bi nga xamante ni yawmal qiyaam naaj bi tàng na, jant bi di lakk nit ñi, di lakk yuur yi ba nit ñi sonn, ku nekk dem ci yonente yi naan dimbal ñu suñu borom mu àtte ñu, bu ñuy dem sawara dem sawara, bu ñuy dem aljana dem aljana. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla di njëkk a wax ne ko kaay sigil, laajal ma jox la, rammul ma ramm loola. Loolu keneen amu ko ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa yonente bi dafa sori, yonente bi daa sori. Waxuma la yonente bi sax, mais saxaaba yi sax ñoo gën sëriñam boobu muy wax. Saxaaba yi ñu dundoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, première génération bi, ñoom ñoo gën sëriñam boobu muy wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru naas qarni, ñu gën xayrul qurun wala xayru naas, am na bu ci daayif ma lam astaxdir. Ñu gën ci génération islamique mooy sama génération man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ma bokkal muy saxaaba yi. Ñu gën ci génération yi mooy sama génération man, ñi ma bokkal man ñi ma nekkal mooy saxaabatul kiram. Ñooñu ñoo gën ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñoo gën. Ñooñu la Yàlla borom bi subhanahu wa taala tagg ci alquran ne jéggal naa leen fekk ñu ngi dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen yéen waa Badr Yàlla jéggal na leen, daf leen la leen neex. Mooy saxaaba yu fekkee woon xare Badar, saxaaba yi di dund, Yàlla borom bi subhanahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd seeni tur ne ñii bu ñu deewee ñu ngi aljanna. Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyun fil janna, Talha fil janna, Zubayru fil janna, Abdurahman fil janna, Saidun fil janna, Abu Ubayda fil janna, Saadun fil janna. Mu lim fukki saxaaba ne ñii ñu ngi aljanna fekk ñu ngi dund. Xadis bi ñëw na ci ay juróom-ñaari yoon, bu nekk day dëgëral morom ma, di xadis boo xam ne borom xam-xam nangu nañ ko, di xadis bu wër. Ana kan keneen, ana kan la sëriñam Yàlla wax ci alquran, yonente bi ne ko yaa ngi aljanna fekk mu ngi dund? Loolu ana kan moo ko am ku dul saxaaba yi? Saxaaba yi sori nañ, ñoom imaam Malik ak ñoom imaam Shafii, ñoom imaam Ahmad, lu ñu liggéey ci diine sëriñam boobu muy wax liggéey ko ci diine. Lu mu liggéey ci diine sëriñam boobu muy wax liggéey ko ci diine. Loolu moom mooy lu am. Nit ñi nag Sénégal nag dañoo nekk ay nit yoo xam ne jànguñu, jéemuñu xam seen diine, jéemuñu topp seen diine, jéemuñu jàng alquran, mais genre nit yi rek la ñuy topp, ñu leen di diri fu ñu jublu ñu jublu fa. Mu waxaat ci biir waxam, mu ne bu tudd beneen sëriñam, mu ne kooku mooy Yàlla. Loolu moom ku ko wax yéefar nga.
Serigne Touba.
Serigne Touba Mooy Yàlla.
mooy Yàlla.
Te moom jébbalu nu kenn ku dul boppam bi.
Serigne Saliou Yàlla.
Serigne Saliou mooy Yàlla suñu borom.
Ku jébbalu ku ne.
Ku jébbalu ku ne.
Moom nga dëgërloo.
Loolu ku ko wax nga ànd ak sa xel màndi woo, ab yéefar nga. Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa dhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. Mu ne képp ku taxaw wax ni am na keneen ku Yàlla ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mu ne kooku safara lañ koy yóbbu. Mu ne niki noonu la ñuy fayee tooñkat yi di yéefar yi. Moo tax boroom xam-xam yi ne képp ku taxaw ne maay Yàlla wala ne diw mooy Yàlla, kooku yéefar la, génn na ci diine lislaam ak kum munta doon. Ku taxaw ne diw mooy Yàlla wala man maay Yàlla, kooku yéefar la, génn ci diine lislaam. Beneen bi mooy kooku mu naan muy Yàlla rek, saar bi weddi na ko. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla borom bi subhanahu wa taala Nee na moom borom bi lam yalid, ba muy melal boppam ci suuratul ixlaas di wax mooy kan, ginnaaw ba mu ne kenn la, mu ne moom Yàlla boobu lam yalid, kenn juru ko, walam yuulad, lam yalid jurul kenn, walam yuulad kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul kenn ku ñuroog moom ci dara, ci dara. Comme képp ku ñu jur ngay jur doo Yàlla, képp ku ñu jur ngay jur yow doo Yàlla. Loolu dafa leer, Yàllaa ko wax ci alquran. Comme képp koo xool mu am ay waajur, am ay njaboot, kooku xaajul bay nekk Yàlla te mënul nekk Yàlla. Te képp ku taxaw de kooku Yàlla la, ab yéefar la, génn na ci diine l'islam. Sénégal nag ñu mel ni dañ leen waroon yóbbu kaso tëj leen, mais Sénégal mooy dëkk boo xam ne diine moom lu waay neex wax, lu waay neex wax Yàlla, lu waay neex wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du mujj fenn. Te ku fi taxawoon laal ab sëriñ, wax ci ab sëriñ, nga gis adduna bi yëpp génn. Waaw, gars yi dem sa place ya, ñee dem ca l'Obélisque, ñee dem fële, dajaloo fa. Mais Yàlla ak yonentaam buñ leen di wax taxaw tuutil yonente bi ne am na ku gën yonente bi ci dëkk boo xam ne dëkk islam la, dëkk jullit la, 95% musulman, am ku taxaw ne am na ku gën yonente bi, ñëpp de pat, kenn yëngatuwul, kenn kaasul, taxaw tuutil Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moom moo fi nekkoon te dara newul, moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala sàkk la, sàkk say waajur, sàkk say maam, sàkk say sëriñ, def ci yow lu mu def ci yow, nga taxaw Yàlla boobu nga jël jox ko keneen, ne keneen moom mooy Yàlla. Soo waxee ñu lay wax ay xam-xamu baati nag, ay xam-xamu nangam, ay caaxaan. Ku ci bëgg a caaxaan rek, bëgg cee foo rek, ci baatin ngay sukkandiku, ngay dem làqatu ji.
Waaye lépp rek ak cant la, di bég lool ci Mbàkke ànd bi nu ànd, lépp di sa ndimbal ci fa nga ma jële. Bu ma ko dee fàttaliku day mel ni daa warul woon a mën a nekk, ndax booba day xaw ma dara, booba xaw ma dara. Sa ndimbal ak booba loo nar rek a tax nga jël si ma ci sama tool baay boobee. Bu ma ko dee seetlu sax, mbir bi day doon loo xam ni bu jëkk waaye am naa lu jóoru gone ma jàppoon may daw di lang ci sa voiture bi nekkee moom lépp ay dogal la. Jëf Mbàkke.
Wane ni ñoom ñooy nitu baatin, ñoom lu leen neex wax, lu leen neex def. Nañ ma wax rek fan la borom bi subhanahu wa taala Yàlla waxee ni Yàlla soññee nit ñi ne ñi xam-xam-xamu baatin ñoom ñoo gën, wala dem leen ngeen lijjanti xam-xamu baatin ngeen bàyyi fi sharia. Yàlla ci sharia la ñu tënk. Yàlla lan la wax waa sawara? Maa salakum fi saqar. Lan la ñu wax? Lan moo lay yóbbee tey sawara bii ngeen dugg? Lan la ñu wax? Lam naku minal musallin, daawuñu julli. Ñu tontu ñu ne daawuñu julli. Gis nga sharia ngoog, ku bàyyi sharia ndeke da lay tàbbil sawara. Ñoom dañuy toog waxtu julli jot du ñuy julli, ak seeni taalibe yi jigéen yoo xam ne muuru wuñu greffage, ak seeni soxna yu greffage muuru wuñu, ñu toog ñu naan non, ñu ñooy ahlul baatin. Ku dul julli sawara nga jëm, ku dul julli yéefar nga. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ahadu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Nee na kóllëre bu nekk suñu diggante yéen moom mooy julli, képp ku ko bàyyi yéefar nga, képp ku ko bàyyi yéefar nga. Mu ne bayna rajuli wal kufri tarku salaa, mu ne diggante nit ki muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Nit ki diggante muy nekk yéefar rek mooy na bàyyi julli. Xoolal ñoom dañuy toog waxtu julli jot du ñuy julli, moom mu ne sëriñ la toog Tàkkusaan fekk ko fa, timis fekk ko fa, gee fekk ko fa. Ñi woote woon ñoom waa baatin lañ quoi, ñoom am nañ droit ba ñu julli quoi, waa baatin lañ. Gis nga ku ci bëgg a caaxaan, bëgg a foo rek, fa ngay yóbbu mbir mi, baatin nga koy yóbbu xaqiqa. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën. Kan moo gën a àgg yonente bi? Bu dee mbiru baatin la, kan moo ko gën a mën a woote woo? Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba feebaram ba muy faatu dañ koo lëng, saxaaba yi dañ ko lëng mu dem julli ji. Moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kan moo ko gën? Yow nga toog loo defal diine l'islam, yow ban jaamu yàlla nga jaamu yàlla ba nga naan da ngaa àgg? Bu la neexee waxtu julli jot doo julli, bu la neexee see soxna duñu muuru, bu la neexee takk lu ëpp ñeenti soxna. Da ngaa gën, da ngaa raw yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Soo waxee ñuy istidlaaloo seen aaya naan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, hatta ya'tiyakal yaqin, maanaam na nga jaamu sa borom ba yaqin dikkal la. Ñu ne yaqin boobu moom mooy da ngay àgg quoi, boo àggee ci martaba ci martaba baatin, yow léegi mën nga bañ a def dara. Ñoo mën a caaxaan. Yaqin lan lay firi foofu? Dellu leen ci beneen saar bi, dellu leen ci beneen saar bu leen wax sànq. Yaqin borom subhaanahu wa taala mu ngi koy firi ci beneen aaya. Lan la yàlla wax? Yàlla ba mu leen ne lan moo leen tere, lan moo leen yóbbu ci sawara bi, lan lañ wax? Daaw ñu julli, walam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma alxaaidin xatta ataana al yaqin. Gis nga yàlla ba mu leen laaja lan moo leen yóbbu sawara, ñu ne daaw ñu julli, daaw ñu jox miskin mu lekk, dañ daan dem rek di xuus rek ànd ak ñuy xuus ba yaqin dikkal ñu nag muy dee. Yaqin dee lay firi, na nga jaamu yàlla ba dee dikkal la. Ñoom buñ ko jëlee nag firee ko na leen neexee, firee ko nu mu leen neexee. Na yaqin mooy damay àgg, su ma neexee takk lu ëpp ñeenti jabar, su ma neexee toog bañ a julli. Wallahi dañuy caaxaan. Ku leen topp ci loolu dañ lay réeral. Moytu leen genre nit yi. Sénégalais yi, dem leen jàngi seen diine, dem leen gëstu ji alquran, dem leen déglu ji tafsiru alquran yi, ngeen xam lu yàlla wax. Dem leen ngeen jàngi seen xadis. Yow abu nit ne la man jànguma alquran, ne la munuma ci liir dara, ne la man benn lettre laa xàmmee ci alquran parce que day ñuroog neuf. Yow nga topp kooku suba ak ngoon nga topp ko, mais xoolal ku ne la jànguma alquran, kooku naka la lay jubbantee, kooku naka la lay tegee ci yoon bu jub, kooku naka la lay dimbalee sa mbiru diine. Au contraire, moo tax loo ci gis lu muy def ak ñoom ñeneen ñi lu ñuy def benn la, ay Salaam Jàllo benn la, benn rek la, parce que fecc la, fecc la ak jaxasoo góor ak jigéen, c'est simple, amul leneen lu fa nekk. Comme sénégalais, yeewu leen ngeen xippi seen bët yi, yeewu leen ngeen dem jàngi seen diine, yeewu leen ngeen xam foo leen teg seen tànk, bàyyi leen bëgg lu yomb. Jékki-jékki jox naa sama bopp diw, jàpp ne yow pare nga ci, jàpp ne yow yàlla du la xisaab, da ngay nax sa bopp. Taxaw na ci njeexantal bi ne na ñëpp wax ni jébbal naa la sama bopp aduna ak alaxira.
Dama ni yéen.
Ndere moo nun ñii.
Ci man ngeen jébbalu.
Ci moom mii la ñu jébbalu.
Yéen jébbalu ma leen kenn ku dul sama bopp.
Ne ne moom jébbalu leen, jébbalu leen.
Ma bëgg leen koo yëgal.
Ne ne mu bëgg nu koo yëgal nun ñëpp.
Ndax.
Ndax.
Wat gaal ak yëgoo.
Wat gaal ak yëgoo.
Subhanallah, subhanallah. Amul koy jébbal sa bopp ku dul koo xam ne nee na la jànguma alxuraan. Ñaareel bi mooy jébbalu ci boppam, jëmmib jébbalu ci nit, loolu bokkaale bu mag la. Nit kenn du ko jébbal boppam ci lu aju ci mbiru diine. Doo jébbal sa bopp nit. Yàlla borom subhaanahu wa taala lan la wax? Neel jébbalul ci moom, moom yàlla. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Na ngeen tuub dellu seen borom te ngeen jébbalu ci moom. Yàlla lañu war a jébbalu. Jébbalu mbiru yàlla la, yàlla moo ko moom. Jour boo ko jëlee jox ko keneen, bokkaale nga yàlla bokkaale bu mag. Te bokkaale mooy bakkaar bu gën a rëy ci bakkaar yi. Bokkaale mooy bakkaar boo xam ne boo ko faatuwaalee yàlla borom bi subhaanahu wa taala du la jéggal. Yàlla nee na nit ki mën na indi bépp bakkaar mu jéggal ko ba mu des bokkaale. Ndax bokkaale mooy da nga jël lu yàlla moom jox ko keneen. Yàlla mu ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla du jéggal ku koy bokkaale ak leneen, waaye mën na jéggale leneen lu dul bokkaale. Ku ko bokkaale lu jéggal. Ku faatu ci lii ay jébbalu ci keneen nit, jébbal naa la sama bopp aduna ak alaxira. Képp ku faatu ci mbir yi muy bokkaale yàlla, ñaan keneen ku dul yàlla, wakkilu ci keneen ku dul yàlla, gëm ni am na keneen kuy taw ku dul yàlla, gëm ni am na keneen ku naan amal mu am ku dul yàlla, Jébbal sa bopp keneen aduna ak alaxira ku dul Yàlla, boo ci deewee bokkaale la. Boo deewee ci loolu te tuuboo, bokkaale la, Yàlla du la ko jéggal. Yàlla nee na: innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansaar. Ki nga xam ne dafa bokkaale Yàlla ak leneen, bu deewee Yàlla araamal na ci moom aljanna. Fan la jëm? Mu ne wa mawaahu nnaar, safara la jëm, fa lay sax. Wa ma lizalimina min ansaar. Keroog tooñkat yi di bokkaalekat yi, gis nga Yàlla bokkaalekat yi ay tooñkat la leen tuddee, ndax bokkaalekat moo dàq tooñ. Lu tax mu tooñ Yàlla? Dafa jël lu Yàlla moom jox ko keneen. Yàlla moom jébbalu ci moom la ñu war a jébbalu, nga jël ko jox ko keneen, da ngaa tooñ Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla mu ne bàkkaar boobu du ko jéggale. Ku ci faatu, mu ne sawara, Yàlla araamal na ci yow aljanna, sawara nga jëm te fa ngay sax. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Comme mbokk yi, yeewu leen, ngeen delloo seen bopp ci borom bi subhaanahu wa taala. Bàyyi leen nit yi ngeen di jaamu te ngeen jaamu Yàlla. Jébbalu xeetu jaamu la, kenn du ko defal nit. Loolu borom bi subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko moom. Keroog àllaaxira amul kenn ku la fa mënal dara lu dul borom bi subhaanahu wa taala. Yawma laa tamliku nafsun nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Keroog yawmal qiyaama nit mënalu fa nit dara. Yàllaay wax de, du man. Li may wax fii yëpp nag, Yàlla nee na, yonente bi nee na. Ku am nag lu la metti, dama nga wax ak Yàlla wala nga wax ak yonente bi. Yi waxu Yàlla ak waxu yonente bi kese laa nettali. Yàlla borom subhaanahu wa taala mu ne keroog yawmal qiyaama nit du fa mënal nit dara, bakkan du fa mënal bakkan dara. Mu ne wal amru, keroog mbir yëpp, yawma idin lillah, ci borom bi subhaanahu wa taala lay dellu. Comme ñu ngi ñaan mbokk yi, waa Alquran ak Sunna, leeral diine, sàkku xam-xam bi leen groupe yëpp, soo leen mënee tas audio bi, tas leen ko bu baax ngir nit ñi mën see jëriñu. Xëy na Yàlla borom subhaanahu wa taala jëriñ ci doomu aadama yi. Hada wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.